Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu sell wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu dellu siwaat ak yéen ci naafila bés bi tey nag doon guddik 26, doon 10 rakaa. Rakaa bu nekk yaa ngi ciy jàng fatiha. Ginnaaw fatiha nga jàng alxaari'un, maanaam suratul xaaria, alxaariatu mal xaaria, nga jàng ko benn yoon, daal di jàng xul huwallahu ahad, maanaam suratul ixlaas, nga jàng ko juróomi yoon. Kon 10 rakaa la doon juróomi sëlmal. Ñu jëree ko ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bu Sëriñ Suwaybu bu Mbàkke. Mu doon naafila goo xam ne gu bari ay njëriñ la. Ñi ngi leen di ñaanal suñu borom fay leen yool bi, waaye di leen ñaanal kooru jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.